Audu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa Ngor gépp, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo ŋànk wàllu diine, jiital suñu bàyyi su ndoy ak imam Alxasan Diop, ñu yóbbaale mboolem aima yi nga xam ne ñooy taxaw ci wàllu diine, mboolem daaira yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci wàllu boobu, jiital ci góor gi, waaye ci wàllu aada itam di nuyu suñ pap Mam Babu Samb, moom mi nga xam ne moo amee dëkk bi ci wàllu aada, waaye itam jiitalaat suñu nuyoo ci wàllu administration, ki nga xam ne Yàlla dogal na moom moome commune bi, muy monsieur le maire Hadj Maguette Ndiaye, ak mboolem équipe municipale bi nga xam ne ñu ngi àndandoo di liggéey ci wàllu boobu. Waaye di nuyu suñu yaay yi, di nuyu suñu papa yi ak suñu rakk yu góor yeeg yu jigéen yi, waaye di masawu coono yi bu baax a baax a baax a baax. Li nga xam ne moo waral ndëkk vidéo tey bi, yaakaar naa luy ay di njàmbat, muy li nga xam ne moom mooy mbiru tabaski bi. Ku nekk xam ne ne fan yi yëpp nit ñaa ngi ci soxla yu metti, waaye yal na Yàlla sottal yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne nag moom lañ ñu dénk en tant que commission ci wàllu social, ñu amee ko ak équipe bi ñu ko àndal yëpp ci wàllu liggéey bi, waaye di leen nuyu bu baax ñoom ci wàllu équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci wàllu liggéey bi. Bañ a lim rek, ndax bu ñu limee mën nañu fàtte, waaye ci côté boobu itam ñoom ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci côté liggéey bi. Comme ni ngeen ko gisee itam, li waral li nga xam ne moo aju ci communication bi mooy wàllu aide tabaski yi. Ku nekk xam ne ne depuis boobu ba léegi, y a 3 mois, ñoo ngi ci di jéem a traité, di xool nan lañ cee jàppale nit ñi, nan lañ cee taxawoo nit ñi ngir Yàlla ak li ñu moom, ndax lu ñu organiser wul rek loolu baaxul. Loolu nag moo waraloon, comme ni ngeen gisee ni mu doxee au début, gis ngeen ñi nga xam ne ñoo doon dem Dakar di jëli ji seeni aide yi foofu, macha Allah. Bi ñu demee foofu aussi tamit, plus de 800 personnes demoon nañu ngir récupérer ji foofu la nga xam ne moom lañ fa war a jëlee. Biñ ñëwee ci mandat yi aussi tamit, ñu préparé wu ci côté boobu ci ñi nga xam ne war nañ leen toppatoo waat ci wàllu dëkk bi. Waaye Yàlla dogal na, macha Allah, ba jusqu'à présent ñoo ngi ci liggéey bi, pare guñu ci, waaye nag li ñu ci avancé bari na, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Bi nga xam ne nag jóge nañu ci wàll boobu, ñëwaat nañ defaat recensement yi nga xam ne moom moo amoon, ñu saisir ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu dëkk bi pour xool nan lañ leen di mën a taxawoo itam. Waaye gis na tamit comme jot amul te temps amul, waaye nit ñi tamit di leen rassembler ci ay barab, te façon bi ngay bëgg a liggéeyee nga bëgg mu nekk loo xam ne lu automatique lay doon, moo waral, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ci liggéey monsieur le maire ak xalaat bu rafet bi nga xam ne am na ko ngir noppal ñëpp, mu xalaatoon ñu jaarale ko par Orange Money. Waaye yaakaar naa, macha Allah, liggéey nañu plus de 1000 personnes ci côté boobu, mais 1000 yooyu tamit am na ci yoo xamante ne xaw nañ ñu ci rejeté tuuti ci ñenn ñi nga xam ne seen carte d'identité yi dafa doublé deux fois, wala yenn jafe-jafe yu ndaw yiñ ci am, yooyu nga xam ne nag dugg na ci côté boobu. Macha Allah, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk, ñiy jot seen Orange Money, waaye ñi nga xam ne aussi tamit xaw nañ ci am ay jafe-jafe tuuti, ku ko ci am rek mun bu ñu signalé danañ ci jokkoo ak monsieur le maire ngir ñu mën a régler problème boobu, incha Allah, te nu mu gënee gaaw. Waaye gannaaw loolu nag aussi, Yàlla dogal na, macha Allah, kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu dëkk bi, ñooñu aussi préparé nañ leen seeni enveloppe yi nga xam ne ngir man leen fekki ji, ndax kilifa kenn du ko yëkkati, njaboot nag buy sàkku barke yaay fekk ji say kilifa fa ñu nekk. Moo tax ñu def ay équipe, njaboot yi dugg ci kër yi ngir mën a fekk ji kilifa yi, jox leen li nga xam ne moom la ñu moom, donte sax néew na trop, wax dëgg Yàlla néew na trop, waaye nag acte boo xam ne wan leen ne bu Yàlla dogalee nag seen am-am yokku ci li nga xam ne moom lañ ñu dénk, lañ ca war a jot yëpp dinañ ko si jot si njaboot yi, incha Allah. Ci cadre boobu nag lañ doon liggéeyee.
Waaw, donte nag metti na trop, jéem nañ ci lu ñu man, mais duñu xàddi incha allah, ndax responsabilité moom dafa diis. Waaw, diisaay bi mu diis nag moo waral ñuy jéem ngir bëgg mu baax. Ci cadre boobu nag ñoo ngi ci nii ba léegi. Xëy na peut-être comme ni ñu ko waxee, du ñàkk am ñoo xam ne moom tabarakallahu dinañ leen fàtte, wala am ñoo xam ne dina am erreur par numéro de téléphone yi. Loolu mënu ci ñàkk aussi. Moo tax réclamation yi wax dëgg Yàlla bari na, mais sañu ñu bañ a uyu kenn. Ku ñu woo rek danañ la wuyu, waaye xam ñu identifier wu xool erreur bi, bu delluwaatee suñu wàll ñu jëm ko rectifier. Bu fekkee ne nag gis nañ ne wax dëgg Yàlla njuumte moo ci am wala yow bokkoo ci ñi ñu dugal, xëy na man ko muñ rek ba beneen yoon incha allahu rabbi, ndax ci cadre boobu la ñuy mën doxee. Ndax séddale dafa yombul. Booy séddale mën nga dem ba ci biir tabaarakallahu mu am ay jafe-jafe. Yàlla mi matal lépp sax ci biir séddaleem dana am lu mu bàyyi ngir wan ne moom rek moo mat. Doomu aadama moom am na lu manqué ci wàllam. Ko defee nag ci cadre boobu lañ doon doxee ci wàllu social bi. Bon, social lañ ko tuddee sax, waaye nag aide tabaski lañ ko tuddee. Mais loolu lépp kenn ku ci nekk rek li nga ci am ñu yëg ne noonu la tëddee. Waaye ci biir liggéey bi aussi tamit xam naa dinañ am lu ñu leeralaat tuuti, ndax ci wàllu carte d'identité yi gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dem di jëli ji ba ndaw ñi ñoo ci gën a bari, ñoo ci ëpp macha allah wax dëgg Yàlla. Léegi nag bi ñu yëgsee tamit mag ñi foog ñu am lu ñu leen sedd, ndaw ñi ñu amaat fii tamit ñu am ñu ñoo xam ne dinañ leen xaw a kii tuuti. Léegi nag ñi nga xam ne nag ñoom ci âge bi di tàmbalee 96 ba 2005, carte d'identité yooyu waxuñu ne dañ leen génnee, waaye nag dinañ leen réserver pour ñu nekk à côté, ñu mën a xaar ñenn ñi mën dugg, parce que li ñu jot a recevoir ci ay carte d'identité yëpp wax dëgg Yàlla bari na, waaye tamit jéem nañ ci lu ñu mën. Xëy na ñooñu incha allahu rabbi am na ci foo xam ne bu ñu paree dinañ am nu ñu def ak ñoom. Waaw, xëy na peut-être ñu souhaiter leen bonne fête, am lu ñu leen jox rek ci seen tabarakallahu Orange Money yi wala ñi nga xam ne amee nañu ko par code. Waaye foofu nag lu symbolique rek lañ leen man di defal, mais mënuñu yëkkati comme yeneen somme yi nga xam ne mooy moom la ñuy jox ñi ci des, ndax bu boobaa dana xaw metti torop wax dëgg Yàlla. Waaye ci cadre boobu tamit gën a leeralal nit ñi, wan leen ne li ñuy joxe ñoom ñoo ko moom. Waaw, monsieur le maire wax dëgg Yàlla, li nga xam ne moom lay joxe ci alalu boppam sax wax dëgg Yàlla moo ëpp li nga xam ne moom la ñuy génnee fii, pour rek nit ñi comprendre loolu. Parce que doon na loo xamante ne nii nit ñi fokk nekkul loo xam ne lu fi nekk la, nit ñi dañuy sëq rek di joxe, waaye ab organisation la boo xamante ne ci biir liggéey bi li ñuy def lenn lu ci nekk day am traçabilité. Traçabilité bi nag mooy lépp lu ñu liggéey ak lépp lu ñu doxal, kenn ku ci nekk fii si li ñuy liggéey di nga ñëw def sa signature. Boo signé bu ñu paree loolu la ñuy jël def ko rapport mu yegg fa mu war a yegg pour nit ñi xamee ko noonu. Loolu nag ci wàllu liggéey nag moom moo indi loolu pour xamal nit ñi ne lu ñu nëbb kenn fi amul, waaye loo xam ne itam daf fi nekk pour mu jëmaat si suñu poos amu fi. Li fi nekk lenn la, mooy nit ñi la ñuy jël seen alal lañ leen di delloowaat, waaye nag niñ leen koy delloowee pour wan ne képp ku ñu xam ne Yàlla dogal na gis nañ ne am nga te sa morom amul, danañu seet kii amul ñu jéem la jox. Waaye kii Yàlla dogal tamit yow nga am, boo amee xàmmee nga xam ne kat bii amoon na mais ba ca topp naa fexe diw am. Ñu nag ci cadre boobu la ñuy gën a liggéeyee tabarakallahu. Donte wax dëgg Yàlla yëf yi boobook léegi ñu ngi ci engagement la, waaye responsabilité la ngir taxawaay, mais dañuy gën di remercier monsieur le maire bu baax a baax ci taxawaay yi wax dëgg Yàlla, ndax boobook léegi moom toogul, ndax fi ñu toll sax li ëpp ci wàllu liggéeyam daf ko coupé ngir Yàlla ak li jëm ci wàllu aide yi, ngir seet la nga xam ne moom lañ ca mën a def. Beneen bi ci des aussi tamit liy jógee ci aima yi, mboolem imam yëpp jéem nañ ci lu ñu man, parce que li ñuy jéem mooy kenn ku ci nekk lañ la war a mën defal rek, am na luñ la defal, waaye yéene nañu lu ëpp loolu. Beneen bi mbokki taximaan yi aussi ak ñi nga xam ne waa kër Cheikh Sall, wax dëgg Yàlla suñu mbokk yi Ak ñi nga xam ne mooy ñoom As, waaye tamit ñoom Assane Bité, ñooñu ñëpp macha Allah, kenn ku ci nekk dana am lu ñu warloog yow ci wàll bi. Mais la ñu lay jox noonu, xam nañ ne wax dëgg Yàlla mën nga liggéey lu ëpp loolu, mais ab yëg-yëg la. Yëg-yëg bi wan leen ne ñook ñooma bokk lépp ci wàllu liggéey. Mais ndaw ñu aussi tamit ñu gën leen di soññaat bu baax rek, gën leen waxaat ñu taxawaat, xam ne dañ leen téyal li ñu moom rek. Téyal gi ñu leen téyal li ñu moom nekkul ne alal rek la, waaw, mais dafa doon loo xamante ne fi ñu toll yaakaar nañu ñoom ëllëg ñu ñëw fekk fi lu am solo, ñu fekk fi lu baax, ngir continuité boobu ñoom ñu mën ci taxaw ba Yàlla mën ñu jàppale ci wàllu liggéey incha Allah. Ñu baluwaat ñëpp ax, waaye jéggaluwaat ñëpp aussi. Comme ni ñu ko waxee woon ci koor gi rek, noonu lañ koy waxaate. Waaw, wàllu séddale dafa metti, te tey jii nii si biir séddale bi yow waroo seet koo bokkal ak koo bokkalul, te ñun ñëpp dëkk bi Yàlla dogal na ñoo bokk. Léeg-léeg nag man duñu ko mën a comprendre ba mu jeex, waa comme diwa nga fa day moon xam naa du ma fàtte, déedéet, parce que loolu mënuñu ko dégg, parce que loolu du dugg ci mandute. Mandute bi mooy lan? Mooy li nga yor commune la, te wàllu commune nag bokkul ak wàllu mbokk. Bu dee koo bokkal deret, loo am ci sa poos yëkkatil nga jox ko, yow yaa xam. Mais bu dee koo xamante ne tey jii yow dëkk bi yëpp mën nga leen dimbalee ci sa poos, yëkkati ci sa poos nga joxe. Te ñun li ñu wóor te wóor mooy lii monsieur le maire di def ci wàll boobu, macha Allahu, moom lii mu yëg jàpp na ne dëkk bi yëpp moo leen war a taxaw. Waaye tamit nit ñi bàyyiwaat xel ne am na koo xamante ne lii mu téye téewu ko pour boppam, mais daf ko téye ngir askan bi yëpp. Comme ni mu ko waxee tey jii, mënoon nañ ko bàyyi ak parole bi moom kese mu jël, mais xam na ne tey jii ni man bu ma expliqué wul lii jëm ci commission bi, am na ci loo xam ne du ko xam. Kii nekk ci environnement tamit bu ko expliqué wul lii ci commission moom mënu ko xam. Moo ki adjoint, ndax ñun ñëpp bu ñu liggéeyee ba noppi, bu ñu paree dinañu ko rendre compte. Bu xoolee lii ci baax mu jàll, waaye lii ci baaxul nag fay daam toll na ci mu ne ah li ñuy doon ay imaam ak leneen ak leneen, mu ne imaam fii baaxul, wala fii nañ ko jëkkalaat, liggéey bi fii nii doxul. Loolu mooy àdduna, ndax nag doomu aadama bu mat amul. Su ko defee nag moom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm kilifa yi. Waaw, ñaan nag ñu ñaanal ñu ndaw ñi aussi tamit, ñu ñaan leen ñu gën a yokk taxawaay, suñu yaay yi, sœurs yi, góor yi ak yi jigéen yi, gën a yokk taxawaay, ndax fii problème de politique nekku fi. Mais lii fi nekk actuellement mooy wàllu dëkk bi la, kenn ku ci nekk li nga yeewee dinañ la ko jox. Loolu moom mooy li ci am. Defee macha Allah, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, ñu ngi sant kilifa yi bu baax, waaye jéggaluwaat askan bi bu baax a baax. Waaw, bu fekkee ne am na ay erreur yu ci nekk nag, ñu ngi xaar ñu andil ñu ko, bu ko defee ñu jël loolu not ngir ëllëg ñu mën a rectifier wu ci erreur yooyu nga xam ne moo ci am. Waaw, lépp loo xam ne daal nit remarqué na ne lii doxul, ñu ngi ñaan daal loolu bu ñu ko mënee wax, loolu pare nañ ci, amul benn problème. Ko defee nag ci cadre boobu la ñu gën di yaatal. Ñu ñaan Yàlla nag tabaski bi ñuy dugg nii, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, sottal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaanal borom bi ñi amagul ay gàtt, yal na Yàlla may leen lu ñu mën a tabaski. Waaye kenn ku ci nekk tamit lu la Yàlla dénk nga xam ne loolu foofu la yem, lii la Yàlla jox, loolu nga mën a jël pour jëfandikoo ko, ndax moom nee na tegul benn jàmm lu mu àttanu. Waaye moom comme moom nag teguñu lu ñu àttanul, ñun bu ñu teg suñu bopp lu ñu àttanul. Kon yal na Yàlla barkeel yëpp. Ñu ngi remercier waat, waaye di encourager waat monsieur le maire ci wàllu liggéeyam, waaye di encourager waat équipe bi nga xam ne ñoo àndoon woon ak ñoom ci wàllu liggéey bi, ndax teg nañ leen choc boo xam ne métti na, waaye ñoom ñu ngi ci jàpp rek. Ñoom Aliya macha Allah, ñoom Maodo, waaye ñoom Fatima macha Allah, ñoom Soxna Ndioro secrétaire, ñoom Asukoli, ñëpp jàpp nañu si liggéey bi, ñoom Assane Thiam, ñoom Mam Seynou, ñoom Papa Abdou, ñoom Binta, téye nañu ci anam boo xam ne fa tabarakallah. Ndax ñoom ba léegi di sax ñu ngi leen bàyyi, ñu ngi distribuer ci mag ñi ci wàllu liggéey bi, pour wan leen ne rek macha Allah, képp koo xamante ne yow liggéey rek moo la tax a jóg te moo la ñor, ibbi nañu bunt yi ci côté boobu incha Allah. Ñu jéggaluwaat ci kàddu yi bu baax, waaye gën a encouragé monsieur le maire ak équipe ñi nga xam ne ñoom ñooy bureau municipal bi, muy Souley di Mbacke di Soxna May aussi macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax di gërëm, ñu jéggalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ngi nuyu ñëpp, ziar ñëpp, la baal wax ñëpp, nuyu mbooleem kilifa yi dëkk bi yëpp, imaam Youssou Ndoye, imaam Assane Diop, nuyu itam jaraaf maam Babou, nuyu ay Souleymane ci frère yi, nuyu mboolem yor ndomi tànk, waaye nuyu waa Ngor gépp, di leen ziar si weer wi ñu ne nii, di leen baal wax. Kàddu gi moom defe naa kàddu wax si jëm social tabaski bi la. Ginnaaw bi nga xam ne Seydina Omar, président commission sociale, wax na ba pare, kàddu yi sant la rek ak kàddu yi ngërëm, tàmbale si moom mi nga xam ne moo tàmbali liggéey boobu ba tey ay weer a ngi di noppaluwul, waaye rawatina nag semaine bi ñu jóge nii, ndax moom ak équipe am bi doon nañ liggéey ba 3 heures du matin, 4 heures. Am na benn jour sax ñu ma di que 7 heures du matin nañu wàcc, parce que ñu ngi woon foofu di def ay saisie de données. Donc ma koy féliciter, di ko masawu bu baax a baax a baax a baax ci coono yi, di masawu équipe bi ma àndaloon yëpp. Ah, loolu nag dara waralu ko lu dul li nga xam ne moom lañ yàgg di wax, mooy ne jëf ji nga xam ne dafa jëm ci wàllu social, taxawu nit ñi ci Korité ak Tabaski, dafa sensible te dafa am loo xam ne dafa war, mooy li nga xam ne mooy valeurs yi ñu nga xam ne moom lañ yàgg di woote, mooy valeurs yi ñu moom. Te valeurs yooyu nag, bi ci ëpp solo te yàgg di ñu boole mooy sutura ak teraanga. Ah, moo taxoon nag ci social bi ñu yàgg ne, bu ngeen seetloo weeru koor bi, dama joxoon instruction ñu génn ko maire bi, ñu ne leen commission sociale nañ xool quartier bu nekk rek, bu mënee am comité mu am comité, li ñuy séddale ñu séddale ko par quartier, bu ko defee mu dem ci kër nit ñi directement, wala bu ñuy woo nit itam ñu woo par petit groupe, xam ne duñ dajaloo comme ni mu daan amee ci mairie bi, di buuxanteeg ak naaj bu tàng bi, di sonn pour jot loo xam ne ñoom ñoo ko moom. Ñu defoon ko, Yàlla defal ñu sutura ba mu amoon solo. Biñ ca pare itam ñu dégluwaat nit ñi, ñi apprécier, ñi encouragé ñu, ñi critiquer aussi. Du sax critique waaye encouragement la yoo xam ne ay leçons la ñu ci waroon tirer. Ba tax na bi ñuy dem ci tabaski bi nag, ñu ne woon toujours ci cadre boobu, cadre valeur yooyu, cadre sutura yooyu, ndax Ngor ñun masuñ ñoo xamee di xëccoo séddale xaalis, ñu ñëw di daje di xëccoo di buuxante ci naaj bu tàng bi. Yooyu politiciens yi daanaka ñoo tàmm di ko def, te Ngor loolu mosu fay am. Ay jamono ci gannaaw rek la fi commencé di am, te mu nekk loo xam ne ñëpp nag, ñëpp wala ñi ci ëpp bokk rafetluwuñu ko, ndax dajale ay mag ñu ñëw rang midi naaj bu tàng bi pour jël xaalis, vraiment ñun dafa nekkoon loo xam ne masuñu ko rafetlu. Bi ñu Yàlla joxe occasion nag, on s'est dit que ñun li nga xam ne dañ yàggoon di ko ñaxtu, nañ wut pexe ñu corriger loolu. Tant que ñu ngi koy mën, nañ def lépp lu ñu mën rek ba fexe nit ñi la ñu war a jot nañ ko jote ci ak yombate te duñ sonn, waaye nañ ko jote nag surtout ci sutura. Moo tax ren ñu xelaatoon def partenariat ak Orange Finance Mobile. Ma leen di féliciter, di leen remercier, parce que dem rek j'étais avec le DG, di ko remercier bu baax. Ñu ne nañ seet ñi ëpp ci nit ñi, nañ leen defal ay avant Orange Money. Loolu dina permettre ñaari mbir: dina permettre dina am transparence, ndax boo paree rek dinañ la jox sa rapport, nga xam ki jot ak ki jotul. Mais aussi dina permettre aussi nit ki ci sutura dina toog biir këram, du génn ci naaj bi di sonn di dem ak a ñëw, jot xaalis bi nga xam ne mairie bi moom la ko accompagne ci tabaski mu dem. Ndax fii koo fi jox xaalisam nu mu mën a tollu itam réglé wul tabaski am. Participation la bu symbolique, peut-être mën na ci def marché, peut-être mën na ci dem jëndal xale yi, mën na ci def loolu. Comme c'est de coutume ñu koy def, nañ ko def, waaye buñ ci nag loo xam ne dañ ci war a ut gain politique, di dajale nit ñi, takk ay bâche, takk andi sabar yi ñu dajaloo, nga ñëw ñuy buuxanteeg yooyu. Ñun yooyu newuñ ci yooyu te masuñ cee ne. Ndax nag Ngor, benn mag ak may wax rek ne ma tabaski bu daan jot, bokk na ci li waraloon mag ñi doon sawar pour génne seeni xar sang leen géej, mooy dañuy seetlu ñi nga xam ne génnewuñu seen xar. Mag ñi buñ gisee diw génnewul xar rek, dinañ ah bon di diw amaana amul. Vraiment may féliciter équipe bi, parce que xale yi doon nekk di def saisie yi métti na trop, mais loolu daf ñu permettre tey bi ñuy def répartition yi ak don yi ak kii xaalis bi ñu waroon jox, 5 minutes on a pratiquement donné à 1000 personnes. Démb entre 7h30 ba mu jotee rek, pratiquement 800 et quelques personnes jot nañ, et 17h35, 34, 35, yeneen 200 personnes yi ci des kii bi dem na. Donc on a eu une rapport et puis xam kenn ku ci ne ndax jot nga war a jotuloo. Loolu dafa am solo, ndax àdduna day dox aussi, technologie tey loolu lay jariñ.
C'est des outils qui sont là à disposition, nit ku nekk yaay xool noo koy utiliser. Et puis c'est transparent, day tax kenn du ñëw ne jot sama xaalis bi ngeen waroon jox diw, fayul ko na sama place diw nangam, wala keneen fayeeku waat fayeekoo, te yooyu baaxul. Ñu ne daa ku ne di nga jot, donc ñu defee ko noonu. Beneen partie bi itam mu nekk partie boo xam ne ay kilifa lañ, ñooñu aussi ñu ne buñ leen ko defal Orange Money, ndax mag nag amaana du am compte Orange Money, wala itam du sax teggin muy jóge bunt biir këram di dox ba ci kiosque Orange Money di ko fay ko. Peut-être xale mën na def loolu. Ma joxoon instruction imam, ma ne ko nag mag ñi def leen seen enveloppe, nga dem ba seen biir kër nga jox leen ko, ndax ñoo ko moom, soxlaaw ñu ci, soxlañ ci benn politique di leen andi ci mairie bi di leen ko jox, di photo ak di filmer. Nañ leen ko jox ndax ñoo ko moom. Ñu ñaanal dëkk bi Yàlla def fi jàmm. Ni ko imaam waxee nag noonu la, séddale moom mënu la mate. Yàlla mi moom lépp am lépp, te li mu am doy na sax, moom sax séddalewul jox ñëpp ñu tolloo la. Yàlla day def nit ki mën ngaa sàkku nag, waaye séddale moom ala ku leelin dina am koo xam ne da nga ko fàtte, dina am koo xam ne di nga gis ne ah kii de wax dëgg Yàlla am na keneen ku ko gën a yoo nga jox ko ko. Loolu itam mën nga cee ju appréciation, gis ne kii am na ku ko gën a yitteel, fekk jamono jooju ka ngay wax mu ngi ci situation day am. Mais lu ci mën a nekk rek, ni ñu ko waxoon ci Korité gi, dañuy ñaan population bi ñu gën a compréhensif, te ñu ñaan suñu borom dimbali ñu ba at yi ñëw ñu gën ko yokk, ndax ñun nag loolu suñu yéene. Ñaan nañ Yàlla bu ñu Yàlla suturaalee kër gu ne ñu wàcceel fa xar, wala boo kër gu ne jox la ay temps. Mais chaque jour buñ ko naree def itam ci sutura lay demee. Maa ngi remercier, am na benn équipe bu yëngu ci wàllu social, maa nga may remonté yu ñu def ci ay mbir yoo xam ne dugg nañ ci ay kër, takk fa ay xar ci guddi gi, ba borom kër yi dañuy yeew rek fekk fa xar. Vraiment ñu ngi leen di féliciter ñooñu, di leen remercier bu baax, ndax Ngor ñun loolu lañ xam, xamuñu def di fës, xamuñu ne ci biti garage baak mairie baak yooyu dajaloo nit ñi ñëw ngay jox mbuusu sobleek ay 20 000 ak ay yooyu. Wax dëgg Yàlla ñun masuñoo xam yooyu. Ñun liñ xamoon rek mooy lépp nañ ko def ci sutura. Politique, li ma koy faral di waxee, bu campagne jotee ku mu neex nga campagne, voté ko la neex def yooyu, mais séddale alali dëkk bi bu jotee nañ yemale ñëpp, ku ko yelloo rek nañ la ko jox. Li ci des nag, ni ma ko waxee sànq rek, erreur du ci ñàkk, bu ci amee itam ñu ngi ciy jégalu ñëpp. Ni ko imaam Omar waxee sànq, am na ci ay ci Orange Money sur les 1000 qu'on a kii, am nañ ci 24 retours yoo xam ne soit seen dafa ay doublon numéro la. Bi ma gisee doublon numéro yi, après dem leen annuler leen ko, parce que tam loolu day nduru leneen, benn numéro mënul fayee ko ñaari yoon. Ñu ne annuler leen ko. Ñeneen ñi aussi ay défaut identité la, parce que dañ doon juum ci numéro yi demee noonu. Man imaam yi yëpp nañ ko annuler. Suñ ko annuler, su ñëwee ñu fay leen en billetage, mais nag ñu vérifier ki numéro am ñëw ñaari yoon. Man na nekk ne man maay bëgg a déposer sama kër ak sama frère wala sama sœur wala sama yaay, ma ni def leen, ma jël sama numéro, sama carte d'identité def sama numéro, jël sama carte d'identité yaay def sama numéro par exemple, wala Seynou laay bëgg a def noonu ak Baye Baara, fekk benn téléphone bi la ñuy ñëf Orange Money ñoom ñaar ñëpp, ñu jël ñaari carte d'identité def si benn numéro. Yooyu day am ndax, mais buñ ko constaté rek dañuy fay ni benn numéro bi bloqué, beneen numéro bi bu ñëwee ñu identifier ko ba xam ne diw la, numéro carte d'identité bi moom la, après ñu fay ko. Loolu moom moo ci ne quelques erreurs yi ci am, mais vraiment sant nañ ci Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla technologie bi nga xam ne mi ngi fi, te Yàlla def na xale yi doon nekk di def données yi di ko enregistré, ñoom ñëpp ay doomu Ngor lañ, jàng nañ, ay ingénieur informatique lañ, ñenn ñi ñu ngi woon ci yeneen mbir, ñu am ci fierté. Te loolu je pense que dañ ci war a buñ ci jógee xool nu ñuy tàggataate suñuy xale, responsabiliser leen, parce que liggéey boobu bu njëkkoon avant dañ doon dem wuti ko ci biti. Tey suñuy rakk, suñuy doom mën nañ koo def, nañ koy taxaw sukkandiku ci ba yiy ñëw. Lépp lu maire bi def vraiment ñu digitaliser ko, lu ci def ñu xool nu ñu fexe impliqué xale yooyu, ñu développer plateforme yooyu, développer outil yooyu, bu ko defee maire bi accompagner leen, lu ñuy def rek ñu defee ko ci ak yombate, ndax am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, en 5 minutes nga fay 1000 personnes. Wax dëgg Yàlla, boo leen naroon a dajale ci maire bi fii 2 fan sax doo pare. Te àdduna foofu la toll, nit ñi amatuñu jot, maire bi aussi ñi fi nekk di liggéey itam amuñu jot, waaye war nañoo fexe ba nit ñi liñ man, bu dee am na outils yu ñu ko mën a yombalal, ñu def ko, ñu defee ko noonu. Mais encore une fois, lépp nag ñu basé ko ci dëgg ak maandu, mais surtout nag ci sutura, ndax ñun loolu lañ ñu xamee. Donc loolu moo ne liñ ci bëggoon wax rek, di féliciter ñëpp, di sàkkuwaat ñaan ci ñëpp, di wax rek ne yu mel nii, wax dëgg Yàlla, amul benn calcul politique bu ci nit ñi def, ndax amu ci kenn kuñ ne kii diw la àndaloon du am, diw fii la àndal di déedéet, wala diw ñun la àndaloon force day am, déedéet. Man daanaka imaam ba ñuy def liste yi, critères yi ñoom bañ ko définir rek lañ avancé. Ku war a am rek am, ak koo mën a àndal nag, koo mën a àndal, koo mënoon a àndal ci élection yi passé ak élection yi ñu jëm, koo ci mën a àndal rek dafa war a am nga am, ñu avancé ci loolu. Ñu ko imaam waxee, ku ci gis rëq-rëq aussi mën nga ko rapproché wu ci moom, woo ko wala nga dem gis ko ne ko diw de Dama jàpp ne war naa am da ngeen ko fàtte, ñu seet lu ca mën a ne rek ñu taxaw ci loolu incha Allah. Di profiter nag ci occasion bi di souhaiter de très belles fêtes à waa Ngor yëpp, di leen déwénati, di ñaanal imaam Yàlla defal ko ndam ci julli gi, waaye di baalu ak ñëpp, di ñaan suñu borom gunge ñu ba bii bañ a nekk suñu mujjantal tabaski, Yàlla bàyyi ñu fi ba ñu mën ko féete at yu bëri ci jàmm ak sutura, waaye si ak dal. Di ñaan suñu borom dimbali ñu ba dëkk bi jàmm rek di fi am, xeewal ji yokku, sutura si yokku, teraanga yi yokku, ni ko suñuy maam yi waxe woon, nañu booloo leen, lépp am na fi, waaye bu ngeen booloo rek mu ñëw, bu ngeen booloowul nag dina yéex a ñëw. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba dëppaale xol yëpp ci li nga xam ne moo ëpp solo, Yàlla gunge ñu ba yéene bi ñu am ci dëkk bi itam ñu matal ko ci jàmm. Yàlla taxaw ñu boole xol yëpp, di ñaanal mbooleem ku yeewoo si dëkk bi, moo xam nga cosaanoo fi wala nga am fi sa commerce wala nga luwe fi, Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp, defal ñu jàmm. Imaam wax na ko sànq, ñoom moo xam ñoom As la, moo xam ñoom Assane, ñoom ñëpp duñ ay nit ñu beddi, waaye ñu bokk ci ñun lañ, ñu ànd ak ñoom. Vraiment mu am modèle bu imaam wax sànq, mu nekkoon modèle bu am solo, mooy association bi ni ñu booloo, bi ñuy jàppale dañuy jàppale association bi rek, mooy gën a simple. Et je pense que noonu lañ def sax pour jigéen ñi sëy Yoff d'ailleurs, parce que bi ñu àndelee liste bi, comme ñoom ñëpp Yoff lañ dëkk, dama ne imaam nañ leen dajale rek, ñu jox leen lu symbolique loo xam ne ñoom amaa dinañ ci mën a kii, lu ci waay am rek, amaa bari na bariwul, ñu mën cee kii. Mais objectif bi moo ñu fexe ba dans l'avenir bu ñuy jàppale, mën nañ leen par exemple jigéen yi sëy Yoff ñu constitué association, maire buy jàppale mu financé leen, ñu def ay activité. Donc ñoom itam di leen déwénité, di leen ziar ñoom ñëpp, di wax rek ne Ngor, ni ko mag ñiy waxee, benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Loolu waru la yem siy wax rek, loolu jëf la war a doon. Ñun ñëpp kenn ka si nekk ba la yëkkati la teg, nga xam ne li nga yëkkati la teg daa war a nekk la la dajale nit ñëpp, ñu delluwaat si benn bopp boobu, waaye mu bañ a doon la la tasaare. Tabaski it nag moom loolu la war a jëriñ. Ça doit être une fête, fête baa xam ne fêtam ñëpp la, mag ñi ak ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, mais ça doit être une fête qui rassemble. Te ñun itam war nañ see góorgóorlu ba mu boolewaat ñu, dajalewaat ñu si li nga xam ne moo am solo, moo ñu dëkk bi, ñu ànd si jàmm ak salaam, si sutura ak teranga. Di remercier Ngor TV, remercier Ngor Plus si collaboration bi ak ànd bi ñu ànd ak ñun, remercier équipe municipale bi ñu àndal yëpp, remercier leen si taxawaay bi ak accompagnement bi, remercier waa Ngor yëpp si seen disponibilité, wax leen ne kontaan nañ trop si retour yi ñu joxal si enquête bi Ngor TV doon def si distribution yi. Ñu ngi leen see sant bu baax, di leen gërëm, jot nañ loolu lépp. Di leen wax bii itam ba passé tabaski itam nañ ñu defaatal retour rek, li si baax ñu maintenir, li baaxul ñu wut si ay pexe soppi ko ngir ëllëg mu gën a baax. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di leen jox dig daje xam naa beneen yoon si yeneen activité. Wasalaatu wasalaam ala xayri xalqillah.